Lu mel ni jëmm joo xamante nii danoo doxee ginnaawam, fekk danoo defeenu ci nelaw, mel ne lu nu dóor suñu ginnaaw. Bi mu dóoree nag mel lu nu yee, kon daa na mel daal na mel la mooy yeenu ci dóor gam dóor ginnaaw, danoo defeenu booba ci dallu nag. Yàlla dogal nu daal di amaana dóor bi taxul mu metti noonu, nu daal di nelawaat. Mu namm nag yeenu, xamaa moo tax mu daal ni dóoraat beneen yoon, dóor yu xaw a gën a saf yooyee nag. Nun ni bëret, ndax yooyu dóor kenn mën ko nelawaale. Bi nu yëkkatee suñu dënn bi ci jëmm ju defeenu, nga yëkkati sa dënn mel lu yëkkati sa bopp, teg say loxo ci suuf, xool xetu xool gu wet, nu xool ko muy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, faqat faqat ak njañ li ak njañ li ak civilisation bi. Mu ni saw baram ni ma seeb la yaqin moo yor sa paju aajo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yi gën a kawe. Seen émission waajal màggal Mouhamadou Abdoulahi Yakhine. Tey nag ñu dalal kenn si njaboot gi, bokk si kër gi. Soxna Saybata Haydara daal di koy jox cëru seex, muy Baye Cheikh Thiam Yakhine. Ñu fas yéene waxtaane moom. Saa baay, ñu ngi lay siyaar.
Sëñ Yakhine ñoom noo ngi lay nuyu, ñoo ngi gën a kowe ci nuyoo yi. La sant la gërëm ci taxawaay bi nga taxawee Yakhine TV ci ndigalul soxna Saybatam si Abdoulaye Yakhine. Yàlla na Yàlla guddal fan wi te dool la xéewal yi. Waaw, jërëjëf.
Ndeysaan, ginnaaw bi nga yëkkatee kàddu nuyoo si képp koo xam ne yaa ngi seetaan Yakhine TV, ñu nekk si wàccaay màggal seen Abdoulaye Yakhine bi, mu nekk tombeek samedi le 14 octobre 2023 fii si Mouride ga Thiès. Baye Cheikh Thiam, bu nu bëggoon a xam kan mooy Baye Cheikh Thiam ak nan la def ba ñëw si kër Mouhamadou Abdoulaye Yakhine.
Waaw, jërëjëf sëñ Yakhine Niang. Loolu boo nu ko laajee nu ma la cee tontu. Nun Cheikh Thiam Yakhine doona ne fii dëkk Pire gu réy gii ci wetu région Thiès, ne ci wetu Tivaouane. Foofee mooy sunu baax. Yàlla dogal nag itam ci sunu tut tànk Yàlla jébbal suñu bàyyi, jébbal nu Gaynde Fatma, Sëriñ Mudu Moustapha. Yàlla dogal nag jamono di dox di dox di dox ba doon magum jëm, dem ba toll ci lu demee ni 35 at, waa ci sama takk maa daal 40 at yi manqué na. Yàlla dogal mu defi jéego ba def tarbiya Touba. Waa nag am nañ fa diir, ndax xam naa ni leen am si 50 at noo nga Touba googee def di tarbiyu. Jaar ko ma sëñ Omar Bousso moom sëñ Mourou Bousso Dieng di nijaayam ci xayra, def fa 6 at. Sëñ Baara Gaye itam def na 6 at yu tegal. Sëñ Baara Gaye muy sëñ Tuubaa, boo ko takkee 12 at yi day mat sëkk wala mu tegal wala mu manqué wala mu tegal. Yàlla dogal nag bi suñu liggéey boobee matee nag, nu del siwaat Pire gi xam ne mooy suñu baax, ne foofu diir 2 at yi war naa manqué, nu jóge bi dem saw. Bi doo saw itam Yàlla dogal na nu nekk Touba Yëmbal di fa jàngale, yor fay tu tànk di leen tarbiya seen digal wéejur. Alhamdulilahi rabbil alamina, wéejur yooyu yor sunu lépp nag. Dañ ko ne booyee nag buñ ci tarbiyu gi dañ ko boole woon tarbiyu di jàngale, waaye dañ ko boole tarbiyu ci daayira yi, ànd ak ñoom dem ci daayira yi Ndakaaru li ko wër fépp. Yàlla dogal nag guddi àjjuma lanu jàng Jaalibatu Maraqib. Ginnaaw bu jógee daayira nag tu tànk yi, amaana booba benn waxtu war naa jot ci takk ci waxtu.
Yàlla dogal bi ñu ñëwee dellu si ci kër gi bay dallu kon, Yàlla dogal bi ne jàng ci nelaw lanu fenli ko lu mel ni jëmm joo xamante nii danoo doxee ginnaawam, fekk danoo defeenu ci nelaw, mel ne lu nu dóor suñu ginnaaw. Bi mu dóoree nag mel lu nu yee, kon daa na mel daal na mel la mooy yeenu ci dóor gam dóor ginnaaw, danoo defeenu booba ci dallu nag. Yàlla dogal nu daal di amaana dóor bi taxul mu metti noonu, nu daal di nelawaat. Mu namm nag yeenu, xamaa moo tax mu daal ni dóoraat beneen yoon, dóor yu xaw a gën a saf yooyee nag. Nun ni bëret, ndax yooyu dóor kenn mën ko nelawaale. Bi nu yëkkatee suñu dënn bi ci jëmm ju defeenu, nga yëkkat sa dënn mel lu yëkkat sa bopp, teg say loxo ci suuf, xool xetu xool gu wet, nu xool ko muy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, faqat faqat ak njañ li ak njañ li ak civilisation bi. Mu ni saw baram ni ma Cheikh Abdoulaye Yakhine moo yor sa paju aajo. Lii mooy sama buntu ci kër si Abdoulaye Yakhine fële ci sow Touba Yëmbal. Foofee ci ma lay wax ne ci tout tànk yooyee ñu taalibe yooyu, ma tout tànk yooyu ma doon tarbiya. Yàlla dogal nag bët set, ma gis sama jànka, sama rakk moom jànkatu xasaay la boo xam fa la dëkk, miin fa lool. Ñoo Abdoulaye Mbaye, Abdoulaye Mbaye Sididi, ndax Sididi lëppoon lu muy jàng. Léegi sax macha Allah kun xam la, ndax kilifa la léegi. Ma xëy këram naan fekk ko muy ndékki naan café. Mun ma nu barkeelu, nu barkeelu ci café gi. Man ko nag mën a mub toogaay, dama am lu ma bëgg waxtaane yow. Mu man aca, fekk maa moom rek noonu ci néeg ba. Ma ne ko Cheikh Abdoulaye Yakhine ci Thiès miin naa ko lool, ndax Pire laa dëkk, Thiès miin naa fa, xam naa soxna Màggat, waaye nag damaa bëgg Thiès ak li Dakar ak sow ak li ko wër, xam daal ko lu bokk ci moom. Moom Cheikh Abdoulaye Yakhine di doom di sët lu mel noonu. Munoo man na wax Cheikh Abdoulaye Yakhine yi dégg naa leen, waaye nag sëñ Moussa Ndiaye moo leen gën a miin, moom itam jàngatu xasaayid la, mooy gën a miin sëriñ si. Mu daal di sole drame ni ma nan si daal dem léegi, dox bu gàtt la, dox bu gàtt la nga àgg kër sëñ Moussa Ndiaye, moom mooy jëmee. Ba mu ñëwee foofa fekk sëñ Moussa Ndiaye itam moom di def ni kii def naan café, te heure naan café la, 9 heures yu demee noonu. Mu daal di ni, nu daal di daloo, mu daal di koy wax la ma waxoon si Abdou Ndiaye, Abdou Mbaye moomee si ndiid ni ko dama laa yittewoo, mu mën nañ dem ci salle bi, man ko jëru ko ndax Abdou Mbaye mi moom andi ci yow, kon jëru ma koy nëbbu dara te deful lu ñuy nëbbu. Amaana waxuma leen secret bi nag ñoom, waxuma ko ci kenn secret, dama ko naa ndax xam nga diw rek. Waaw, man leen ndax xam nga ko, ni ko ndax xam nga Cheikh Abdoulaye Yakhine lu bokk ci moom Thiès. Ma ah naa Thiès nga nekkan, man ko xam naa Thiès laa nekkan kay, nee naa fa lool, waaye nag miin naa, xam naa soxna Maguette, waaye nag damaa bëgg sow gi boo xamee kenn ci ñoom doom ulub sët. Sëñ Yakhine ñang mu ni ma ah yow de kon loolu doy na waar. Soxna Saybate mii ne PA yi déggoo turam, man ko soxna Saybate jot ma ko miin moom, mun ma doom ci doy waar la, mi ngi PA yi. Man nag PA yi booba miin naa Dakar waaye miinu ma ko nag, daanaka romb dem Parcelles Assainies.
Mooy Parcelles Assainies.
Ma ni ko nu may def ba dem fa, ma dama am daayira tey, waaye kon damay ànd, kon damay day xaar ba suba. Man ko ëpp naa def, man du ma toll naa foofu du ma réer, wax ma fan la ne rek, ma te maa xaar, man ko wax ma fu mu ne rek. Ca ngoon nga laa fa gont. Ba ma gontee ca ngoon nga dem foofee di parcelle ca PA yi. Soxna Saybata moom nii mel la mu sa mel, mbooloo mu sa tàggoog moom, mbooloo mu takku ma fekk ko fa moom. Booba maa ngi yor ay njañ njañ macha Allah yu ma defar macha Allah. Yàlla dogal ma toog muy teeru gan ñi, gan ñi di ko siyaara, ma toog rek niram tëdd sukk di nekk bu ñu matal seen siyaara.
Ma ne fa ne fa ne ba timis xaw a jot. Yàlla dogal ba ñu njiyee ba matee ñooñee bi fa nekkee ba ziyaara ko nag, ma xam ni moo daal ma des man nag ak yaa ab sa yaay Yàqin Faal mi tey, ndax moom na soxna Sabata la tarbiyu, moo nekkoon loxoom di jooram ci jigéen. Boo sëñ Moor mii meneen mi ngi ci daara ji, waaye nag day dem ak a ñëw. Maa ngi naa xëy na fekk naa ko wala fekkuma ko, waaye daal yaa ab sa moom fekk naa ko fa ak waa kër gi nii ci PA yi. Mun man mu daal may xool xoolam bi muy xool, xool góor Yàlla muy xool, ni man dongali na nga def. Ma daal di bërit ñëw ci moom ni ko maa ngi fi. Daal di koy nuyu, mu mbokki fan, man ko mbokki Pire. Ma ko ne noo bokk bokk maa yo Pire, man Pire laa dëkk ndax siinu xaali laa, waa siinu xaali laa. Fii dañuy defee màggal at mu jot siinu xaali, maamam fii la dëkk. Yàlla dogal ma daal di koy nettali mbir mi nu mu demee. Mu ma waaw góor, sa ndey xëy na foo doon tarbiyoo. Man ko ma koy làqutu nag, ni ko man de soxna si man taxul ma kii noonu nag demee noonu. Mu ne ma mu mel ni moo ma gën a xam li ma koy làq. Mun ma soxna Sabata ku mu ne saaw baaraam bu jamono jooju de. Ah léegi waaye comme ni ma ne saaw baaraam lu bëgg ni ko wax. Macha Allah. Ni ma saaw baaraam ni ma wee waxal li ma tontu ma ci li ma lay wax. Ma daal tiit. Ma ne kon Tuubaa laa tarbiyu. Tarbiyu naa xayra sëñ Omar Bousso tay sëñ Baara Gay tarbiyu naa 12 at yu mat sëkk wala jëm ñett. Ma waa góor loolu laa bëgg a dégg, gis naa ko ci yow. Sab liggéey matat na bu yàgg, waaye saay saay danaa dogale. Waaye kon àgg nga bu yàgg. Waaye di nga xam sama baay. Waaw, man maay sama baay. Nga dañ laa booleeg moom, man ko waaw. Moom ma sab liggéey àgg na, sa ndey daa xëy gont nga gont, doom na xëy, ndey na xëy, doom gontul, waaye daa xëy nga gont, kon àgg nga bu yàgg. Dogal gi la dogale nag, da ngaa dugg ci bunt ak palanteer, da ngaa ne ci néeg boo xam ne amul bunt, amul palanteer, te da ngaa war a am bunt ak palanteer nga génn ñëpp la gis. Loolee nag sama baay nga ne moom la ñu booleel, te man maay sama baay, man Saybata am di. Dinaa la dagal bunt ak palanteer nga génn ñëpp la gis. Xam naa ni ba mu ko defee, ma ne ci tarbiya fekk fa yaab sa mii di yaay seen Yàqin Faal mi tey, ñu bokk kër gi, daara ji, may ànd ak moom nag, di ànd ak moom, taxaw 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 ak moom, di ko tarbiya. Foo ne nag ànd dem na, ànd nañ fa maa moom. Ba liggéey bi, sama liggéey dem 2 at xanaa. Waaw, ci bis ba nag mu ne ma nag ci guddi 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 oto bi daal nañ ko taal, ñu daal di jëli say bagage. Kër Tuubaa Yëmbal ca donga ya fanaanu mu fa. Moom may sama moomeel nga, maay seen jëriñ, yaay sama baay muy sunu sëriñ. Demal ñi di jëlee bagage yi. Donga yi Yëmbal yépp yi ma doon tarbiya dañoo waaru, waa tarbiya Yëmbal dañoo waaru, ñu ma soxna Saybata noo dem ba am mu lay woo mu jël sa bagage yi. Ma daan leen koy nettali, ñun maa yooyu loolu day kon liggéeyam day la kenn mënu ci dara. Waaye ñoom ñëpp fekk nañ ma fa ginnaaw bi. Ma daal di jël bagage yi daal di ñëw, mooy sama liggéey soxna Saybata. Ma nekk ak moom, nekk ak moom ba toll ci ñaareet yu demee noonu, nu jaxasoo ma ak moom. Yàlla dogal nu xëy. Bisimilah. Nu xëy benn bis mu xëy ni sëñ Moor, booba sëñ Moor mel mi ngi ci daara yi yéem doon de, mel ne boobu mi ngi def licence. Waaw, yaakaar naa fa la toll de. Boobu mi ngi ko booleeg njàngam tubaab mi. Laata mu jàng ma sëñ Moor bul dimanche de. Sëñ Moor damaa bëgg nga wool ma waa kër gépp ak suba. Di yaay magi sëñ Mourou Kara mi tey, ma ngi ci kër ga ba léegi, sëñ Mourou Seck, ñoo bokk benn doy, ñoo bokk soxna Fatou Diouf, ñoom soxna Ngóone mii màggal ga di leen gis, ñoom Saybata Seck, ñoom ñëpp, ñoom aji mbay, ñoom ñëpp maa ngi yar. Ñu woo ñëpp, kër gi ni téerim fees dell ci kanamu néeg soxna Saybata. Moor boobu mooy wool ma ñëpp, Moor moo leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu wàcc ci kaw, ñëpp ñëw. Kër gi fees dell. Mu leen maslaa ñoom, yëgal leen leen. Boo gisee may wax ak yéen, waxtaan daa baax. Li may waxtaan yéen nag moo am, Yàllaa ko dogal, lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Cheikh Thiam mii ma nekkalan, ab liggéeyam daa jaaran ci man. Nu nekkandoo di nekkandoo, Yàlla dama ni, Yàlla nee ma Cheikh na biig. Keroog damaa yuuxu keroog, bëgg mbëkk miir bi keroog, ndax ak Cheikh musuma ko xalaat ci àdduna. Dama mbëkk miir bi, damaa coincé miir ba keroog, ndax damaa tiit. Baatu Cheikh musuma ko xalaat. Yàlla ne Cheikh na biig, ngeen xam ko, ngeen xamee ko noonu. Tàll leen ma ñaanal leen. Xam naa ne booba 98. Waaw, waaw.
Si la la seexal.
Waaw, 98, 99. Waaw, waaw. Jàpp mu fi waaye ci loolu ci la war toll. Sëñ Yàqin daal, naa yamade fii ba loo ma laaj, loo ma la mën a tontu, ma tontu la ko.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu, si leeral gi nga leeral si fi nga jaar ak soxna si, Ba Yàlla def ba nim la seexalee 98, te boobu ba tey macha Allah yaa ngi si wetam. Leeral nga mbooloo mi moom ni la ni nga dikkee si kër Sëñ Ablaye Yakhine. Waaw, ginnaaw bi nga ñëwee, ndax seex gi mu def si yow, ndax mbooloo mi ngeen ni, ndax mbooloo mi ngi leen di, yaa ngi tarbiya ay mbooloo yoo xam ni da nga leen di jëmale si li tax mu leen di seexal, ndax nit mën nga ko seexal après mu muy seexu boppam, waaye ndax liggéey bi yaa ngi koy yaatal di si dimbale ay nit?
Macha Allah, sëñ Yakhine ña ngi yaatal gi moom am na, ndax noonu ni ñu yaatale xëy na sunu daayira bëriwul di gis, xëy na tam sunu toogaay di woote mbooloo bëriwul di am dina am nag, xëy na tam kër ga dañ ma fay fekk si kenn lu ma doyloo ci sama baatinu bopp nu seq ko maa yow, loolu maa ngi koy def moom ci tout tànk yi, di ko def ci mag ñi ma yaakaar te fu ma ne ñu fekk ma fa. Waaye sama yaatal nag fi ma gën a yi jëm mooy ci dëkk bi ma ne ak li ko wër, muy conférence yeeg ngénte yeeg da yeeg nangam nangam, ñëpp xam nañ ma macha Allah, kër kilifa yi ñëpp xam nañ ma. Fu ma dem itam kuy tarbiya laa fay tarbiya sama bopp di jéem ñu roy ci man, may jaxasoo ñoom, moom lañ ma xamee. Kon wet googu ma sama tarbiya foofu la gën a màcc. Waaw, génn ña ma yaakaar ci lu wér, ñu donc yoo xamante nii ak kuy seen sëriñ booloo sama taalibe bopp, kuñ seen mën nañ samay dongo lañu, ndax nañ yaakaar seen sëriñ lañ may yaakaar, la ñuy laaj seen sëriñ lañ may laaj. Ku ci xawalee ba mu wooyee ma ñëw taxaw taxawaayu sama sëriñ, la nga yónni sa sëriñ itam nga yéene ma ko. Macha Allah, gis naa ci sama bopp ci ceex gi, te li wéru tarbiya gi itam nii laa koy doxee. Muy yaatal rek soxna Sebata tax. Soxna Sebata lu ma ci yaatal loo ba Touba Daaru Xudoos ren man mi la fa yónni. Ba sëñ Mourou Moxtaar Mbàkke ak fu ma ne doon mu Daaru Xudoos man la fa yónni, te ba ma demee dina àgg rëkk loolu sama tarbiya foofu la màcc. Fu ma ne doon nag ma demee turu soxna si dem, ay waxam dina dem, taxawaayam dina dem. Kooku man sama tarbiya foofu la gën a jëm. Du tee nag itam may tarbiya comme ñëpp donga yi ne fii sëñ Yakhine daal lii am na.
Macha Allah, macha Allah, Baye Cheikh Thiam moom sëñ Abdoulaye Yakhine. Waaw, kon nag ñi ngi santaat bu baax, ndax boo xoolee li tax ñu dalal la, ñu santaat tamit nangul gi ñu ko nangul, ndax xam naa yombul sax ngay wax si yu mel ni si xarale yi, waaye dañuy lépp lu la woo si sëñ Abdoulaye Yakhine, Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, danga ko doo ko tànkamlu, te loolu wane nga ko si tey dalal gi la dalal. Di fàttaliku mbokku internet yi tey seen émission maanaam waajal bisu Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, mooy bisu màggal gi, di si dalal képp koo xam ni rek da ngaa bokk si kër gi, incha Allah dinañ la jël comme ni ñu koy defee, jot nañ jël ay nit. Kon nag di leen di wax ngeen di fexe di abonné, ndax abonnement yi mooy tax ngeen liggéey bi di gën a yaatu si kàttanu Yàlla. Bu ñu jëmee si màggal gi, màggal gi lan nga nu mën a wax si màggal gi Mouhamadou Abdoulaye ak Yakhine? Ñun defee émission bi fii si barabam bi, màggal gi loolu ñu si mën a wax.
Waaw, màggalu Sëñ Abdoulaye Yakhine de day ndowalu guddi ko dajul daju ko rek, waaye ko daj na xamante nii dina mën a wax dara ci màggal gi. Noonu di day màggal de xam nañ yokku nañ bu wér. Képp koo xamante nag maanaam depuis 43 ñu ngi koy màggal, képp koo xamante ne maanaam mun ngaa tàgga, mën ngaa mos ngaa teew ci màggalu Sëñ Abdoulaye Yakhine di nga yokk, ndax moom nee nañ ci atum pes ma la ko jaayante woon, maanaam nee ni mooy jeexalu pes ma. Ba mu ko jeexal dem na dem ba bu tëdd ci lal doo xàmmee. Ba mu jaayante ko jaayante nag Yàlla daal koy fayee képp koo xamante ko ci màggal gii sa centre daari ni affaire daari ni nooru daari ni barakatu daari ni di nga teg sa bët. Ba tax na kon ci tënk daal màggal Sëñ Abdoulaye Yakhine moom saa yoo ko teewetee xamal ni yokku nga. Ba tax na kon noo ngi sakku fu waaye nekk rek xam ni ak yokku la, te yokk wër ko na bañ nu bokk ànd ko doom yi sell yi ne fii ci njiitu soxna Saybata ak soxna Salman, soxna Bintu Kabir. Loolu daal seen Yakhine yokku magal gi daal nun wér nañu. An mu jot nag bu tolloo fii nu taxaw nag donga yi di ko màggal. Fii ne macha Allah koñ beeg fii ne wootuñu màggal ko murit gi, màggalu Cees la ñuy wax. Ndax màggal gi ku ne xam ne ni moom màggalu Cees la ñuy wax fi ñu toll, ndax yaatuwaay bi. Ba tax na kon woo nañu ñëpp rek ngir yokku ñëpp. Yakhine daal màggal gi loolu lañ ci xam. Dañ fi jàng Alxuraan, nañ fi jàng xasaayit, Baay Faal, Maam Cheikh Faal di lépp.
Baay Faal yi, kuréel yi dañu ñëw di ñaareel fan bi, mel na ñoom la. Premier bis bu njëkk bi, xasida yi, kuréel yi ñoom la. Ñaareel bi kon Baay Faal yi, ñetteel bi di bisu Sëñ Ablaye Yakhine ci boppam. Loolu daal noonu lay tëddee, moom noonu lay tëddee, moom màggal gi. Lii daal ci leeral, lan la ci leeral ba nga ñëwaat rek, luñ ci mën a xam itam ñu dolli la ko ci. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, fa tabaarakallaahu, li nga wax yëpp macha Allah am na solo, kenn mënatu see teg dara ndax émission bi mi ngi si jeexantal bi. Léegi nag xam naa sa tàggatoo da nga koy jaarale fenn, mooy looy soñu mbooloo mi ñëw fii si bisu màggal gi.
Waaw, noonu la ñuy soññ mbooloo mi, moom la ñuy sonn suñu bopp, muy ku fi ñëw na nga sellal sa bopp, na nga sol sol gu jot. Boo ko mënee nga yor sa kurus, boo mënee Alxuraan ngay jàng Alxuraan karim, boo ko mënee ngay jàng xasaayit, te boo ñëwee xam sa toogaay wala sa taxawaay. Bu ko defee daal, boo defee noonee sa aju na faju. Loolu daal lan nañu dénk ñépp, ku ñëw daal na nga sell taxawaay, taxaw sell, sellal. Boo ko defee daal loo bëgg am ko, te ragal na nag loolu mooy am. Ndax ku fa woo sa kër ba ñëw kër Cheikh Ablaye Yakhine, te ñëpp xam kër gi nag, ragal naa ne noo nga ñëw. Kon Yàlla nañ ci Yàlla àggale jàmm ba sunu aajo yépp faju. Suñu Yakhine ñang nag, li ngay wax rek la ñuy def, nañuy répété, mooy Yakhine TV mii sa loxo la jaar. Kon yokk gi am na. Danoo bëgg nag ñëpp yokk ci. Ku bëgg a yokk na nga ñëw abonné ci Yakhine TV. Na nga ci abonné. Waaye moom mbiram bëri ko bu tew ci ab jànj la wala boog mbartal. Aajom day faju. Daa bëgg ne aajo yi ñëpp faju. Kon na ngeen ñëw ngeen abonné.
Waaw, ku abonné, Yàlla na doon sa tawféex si barke
Ku abonné seen Yakhine ne Yàlla doon sa tawféex lay doon sax, Yàlla na sa tawféex yokk.
Sa tawféex yokk si barke.
Waaw, waaye tawféex moo am na ma nag ci ginnaaw Soxna Saybata.
Waaw, ba nga ko seetaanee rek. Si nga am tawféex, mais boo abonné sa tawféex day yokk.
Mi ngi noonu, Yakhine moo wax loolee. Soxna Saybata nag moom li may wax rek moom.
Waaw.
Ndaw la guddi la moom, ku ko ñam xam. Man ñam naa ko. Soxna Saybata moom, billaay boo ñamee daal di gis. Billaay wallaahi wa taala, boo ñamee daal di gis. Te lii lu Cheikh Ablaye Yakhine tudd Cheikh Ablaye Yakhine, Soxna Saybata mooy Cheikh Ablaye Yakhine. Kenn ku ci doomam yëpp yaay Cheikh Ablaye Yakhine. Kon Yakhine ñang daal lii la ñu amoon ci ñu leeral. Buñ ci juumee itam sunu xel mu gàtt la.
Macha Allah.
Waaye lu ci jubal Yàlla la.
Macha Allah.
Ñoo ngi ñaan ci sunu Rasulullah Yàlla faj aju yëpp, sunu Rasulullah Yakhine Almahdi.
Macha Allah.
Parce que Xaadimu Rasuul Maam Cheikh Fall kullu rijaal wa nisaa janati ak saabaam, amiin yaa rabbal alamin.
Amiin waay.
Jërëjëf.
Amiin waay Cheikh bi. Macha Allah, fa tabaarakallaahu, Baye Cheikh Thiam Yakhine moom lañ dalaloon. Moom nag mu bokk ci seexu yi Soxna Saybata seexal si bu moom mooy si moo njëkk a seex, bokk na góor Yàlla yi soxna si njëkk a defar 98, moom mii la oyof lool, macha Allah. Moom loolu dañ koy seedeel, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, yàggal ko sunu kanam si barke Mouhamadou Abdoulahi Yakhine ak képp ku ñuy seetaan. Di leen soññ nag ngeen di abonné. Képp ku abonné diiram màggal gi, Yàlla na Yàlla yokk say tawféex si barke Mouhamadou Abdoulahi Yakhine. Ku seetaan émission boo mënti seetaan si Yakhine TV, abonneel, partageel, joxe tamit ñu koy yaatal. Yàlla na Yàlla defal jàmm Soxna Saybata moom Mouhamadou Abdoulahi Yakhine, Yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, ndax moom jëfu góor Yàlla lay doxee te xam nañ ko, macha Allah. Commission d'organisation bi, commission bépp boo xam ne xeetu taxawaay la si liggéey bi, yaa képp ku koy def rek, Yàlla na la Yàlla dooleel si barke Mouhamadou Abdoulahi Yakhine. Xam naa sëñ bi da ngay ñaan rek Yàlla defal ñu jàmm ak salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin.
على النبي والرسول ذي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال وسلم.